La Tribune lañu koy dooree, dafa ñëw ci fii réew mi tollu tey, mboolu jàmbat li nga xam ne askan wi ñu ngi ko enu, muy ay jafe-jafe képp nga xam ne fees si del. Yéenekaay bi nee na fii réew mi toll, wax fa dëgg neex Yàlla, lu njiit njàkk nguurug Sénégal moo di njàkk. État du Sénégal mooy seul responsable. Askan wi, calvaire bi nga xam ne moom la ñu bu ko giiñ kenn ku dul, nee nañ état bi la. Yéenekaay bi dikk nee nañ nappkat yi ci boppam ñëpp nekk nañu ay chômeur, aj nañu gaal yi ndax gisatuñu jën bu ñu napp. Ñii ajul gaal yi dugg nañu ci gaal yi looco yi fës ne dem mbëkk ji Barça wala Barcelone. Ñu si bëri des nañu si li nga xam ne moom moo di géej gi. Donc loolu boo gisee li ko waral du lenn lu dul ay accords yu ñu xaatim, ñu yulli suñu géej gi, suñu nappkat yi amuñu ci droit dem napp ji feneen, ndax nag bu ñu fa demee ñu jàpp leen. Gis nañ kaa yi sa bari, ñoom ñëpp mujj dañu doon ay chômeur ngir mujj seeti ji leneen. Waaye loolu yemu si yokkute njëg yi nga xam ne dafa mel ni mënuñu ko téye, mel ni rek oto buy daw allure, jékki-jékki frein yi dagg, kenn mënu ko téye. Fu mu nekk nii nag, njëkk yi bés bu Yàlla sàkkax bii di yokku. Barke Demba Ndiaye ñu ngi wax ciment yi, ñoom moment bi ñuy wax ne waaw, ciment yi dañ koy jéem a xool luñ koy, mais ciment yi yokku na ba pare. El Hadj ngi démb nee na daanaka 60 ñaata nga jëndee?
75 000 même, ah lañ koy yokkee en un mois.
Ñu wàññil la ci 2000.
Ci 5 000.
Donc 80 000 la. Ciment si 100 000 la jëm.
100 000.
C'est sûr. Ñun suñu genre gi nga xam ne tabaxaguñu.
Loolu la ñu bëgg.
Bu dee ñenn ñi arrêté nañ seen production kay moom.
Ñenn ñi arrêté ciment.
Ñenn ñi wàññi nañu
Sococim nee na arrêté.
Non, ñëpp arrêté nañ.
Ñoom ñëpp fu mu nekk
Sahel. Sahel dafa wàññi, arrêté gul.
Sahel nee na bàyyi na livraison. Ku joxe woon sa xaalis nga ñëw jël si ko. Wala moo
Sahel wala Sococim moo ko.
Sococim moo njëkk a wax, mais Sahel il paraît de génn nañ communiqué.
Non, maa lay woon communiqué bu.
Buy war na ne donc ñoom livraison bi Donc defoon sa commande, ñëwal jël sa xaalis.
Ciment du Sahel.
Sa xaalis.
Du communiqué sax, mais kii la quoi. Message yi ñu envoyé seeni ay clients.
Mais ñi ngi exporté.
Waaw.
Ñi ngi exporté.
Mu ngi nii: bonjour. Nous vous informons qu'à partir de ce jour, la cimenterie du Sahel a arrêté ses livraisons. Par conséquent, nous vous demandons de ne plus faire de versement jusqu'à nouvel ordre.
Très bien. Donc suñu ñetti cimenterie yi fi nekk nii yëpp, benn bi dooragul xam naa, mais ñett yi fi nekk nii yëpp fu mu nekk arrêté nañ seen production. En tout cas mi ngi noonu, foofu la réew mi toll. Njëkk yi yokk yi nga ñëw, yaakaar naa ne borom kër yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, dëkkee kër ci kër ci bëreex ñetti doomi penn naar yi, ndékki, añ, reer, ouverture école dikk na ba noppi, inscription war a taxaw, ñu ne déete waaye fourniture yi dikk gën a cher. Loolu yëpp nag mun tegu ci ndoon du li nga xam ne mooy kilifa kër gi, maanaam borom kër gi. Ñu ci bëri nekk ay góorgóorlu, ordonnance ñëwagul, facture ñëwagul, dépense quotidienne bi daal di ñëw. Ñu ne déetawaay ñu gis ne kon ndóol gi mu ngay gën di yokk, ñii di am di gën di am, ñii di ndóol di gën di ndóol. Yéenekaay bi tey def si taxaw seetlu bu yaatu. Yéenekaay bi ñëw également ci détenus yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa prison bu Tëngéej, ndax ñoom li ñu bëgg moo di ci boppam directrice bi daal di abale, moom Khady Fall. Ñu ngay menacé nag askan wa yeewoo sa cité Maris 1. Nee nañu station OL Énergie Sénégal bi ñu fi bëgg def, bëgguñu ko, buñ leen ko fa andil. Soxlaw ñu station boobee nga xam ne moom lañ leen bëgg andil foofee ca sa dëkk ba. Soxla nañu leneen lu dul ab station. Donc ñoom wax nañ seen bopp.
Ban dëkk la?
Cité Maris 1. Cité Maris 1. Nee nañ soot leneen, soxlaw ñu station bi nga xam ne moom lañ leen fa bëgg a andil. Ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne réew mi ñu ngi koy jànkonteel, am ñu nga xam ne ñoo leen war a défendre, ñu muy ñi nekk sa pencum ndawi réew ma. Temps yi Bougane Gueye Dany dafa poñe réew mi de. Fu mu nekk politiciens yu bari dañoo mujjee fay, ndax bi mu jógee ba léegi toogagul. Bougane Gueye Dany fu mu nekk poñe na actualité bi. Cette fois-ci nag dafa def benn sortie, daanaka quotidien yu bari dikk nañu si gannaaw ba mu andee coowal suuf si ba nga xam ne président Macky Sall dégg na ko, jox na ko nopp bu baax bi ba nee na daañu annulé mbir yi. Fi mu nekk ni nag député yi lay waxal, député 14e législature yi. Xam ngeen ne kon altine lañ leen di installé, 12 fan. Donc sa Assemblée nationale wax na la maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, ndax nag la mu fa waxoon, fàttali ne député yi kon saa su ne def leen seen bopp ni yéenay représentant du peuple. Loo leen di jël, xool leen bu mbaax ndax arrangé na askan wi wala déet, ndax askan wi leen tax a toog sa Assemblée nationale. Discours boobu dafay baax saa su ne ñu leen koy fàttali. Bougane Gueye Dany noonu la taxawee tey jii, nee na leen yéen député yi, 31 juillet dernier, askan wi yëpp xam nañ ne mën nañoo dem sa pencum ndawi réew mi, penc la ñu wax, ñëpp mën nañoo siège sa Assemblée nationale. Askan wi ne yéen la ñu tànn, yéen a ñu doy, dem leen teewal ñu sa Assemblée nationale, maanaam les représentants du peuple. Bu ñu waxee représentant du peuple, nee na baat boobu il faut ngeen comprendre ko. Pencum ndawi réew mi, ñëpp mën nañoo dem ca penc ma. Donc yéen ñu tànn leen ne yéenay représenté askan wi sa penc ma. Kon xam leen bu baax ne kon foofu boo leen fa nekkee, askan googu ngeen fa war a nekkal. Décision boo leen war a jël, Bougane Gueye Dany nee na Fàttaliku leen ne kon askan wi ci boppam ñoo leen fa teg. Xool leen ndax décision boobu arrangé na leen wala déet. Ñu ne déeta waaye Bougane Gueye Dany na leen l'heure est grave. Fii ñu toll nii réew mi, l'heure est grave. Kon nag askan wi, jafe-jafe yi ñuy jànkonte, souffrance bi nga xam ne ñu ngi koy dund, ñu war koo waxtaanee sa Assemblée nationale. Bàyyi leen ci xel, bu leen nangu mukk la nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy sàkku ci yéen ba noppi bañaloon ko Abdoulaye Wade. La ñu bañaloon Abdoulaye Wade moo di moom mu jóg doom ja toog wala mu imposer ñu ab candidature bu nga xam ne ni nanguñu ko ba askan wi jógoon. Moom président Macky Sall daf ko bañaloon Abdoulaye Wade. Bougane Gueye Dany ne yéen député yi, rawatina bu Benno Bokk Yaakaar, ngalawaay bu leen gën a yées, ndax nag bu leen nangu la nga xam ne moom moomee daf ko bañaloon ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Wade. Yéen député yi, nee na le 12, altine 12 fan, warul nekk mbirum deal, warul nekk mbirum louve-moi, warul nekk lu nga xam ne ni mbirum waxtaanu biir néeg la wala ci suuf. Daanaka waxtaan wi sax doon na ba noppi ñoom si seen biir. Nee na def leen seen bopp ni am na décision yoo xam ne am na taxawaay boo xam ne boo leen ko taxawee sa Assemblée nationale, ëllëg bu réew mi tàkkee seen loxo nga ca biir. Ndax nag am na ci loo xam ne ni boo leen ko impôt fexee ba nangu ko, maanaam président Macky Sall la mu leen di digal ngeen def ko, yéen député Benno Bokk Yaakaar bi boo ngeen xam ne troisième candidature boobu dana samp, te loolu rek mën naa yëngal réew mi. Bañ leen loolu, ndax loolu daf ko bañaloon Abdoulaye Wade, kon nañ ko bañal. Loolu Bougane Gueye Dany xam na ko. Nee na bu leen nangu mukk, wax fa dëgg neex Yàlla, bu leen nangu mukk doon ña nga xam ne nii dañ leen di xool jéppi leen, xool leen ne ak cim 14e législature. Bougane Gueye Dany mooy wax ba léegi de. Nee na yéen opposition bi nag, ngalawaay fexe leen ba waxtaan seen biir. Waxtaan leen seen biir ngir am benn candidature. Waxtaan leen seen biir ngir yéen ñëpp ngeen sécuriser ñi nga xam ne mooy seen i député, ndax nag ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Bougane Gueye Dany si Direct News ba tey ci installation 14e législature bi yëkkati na si ay kàddu. Nee na lundi warul nekk altine yi njuuj njaaj. Warul nekk altine yi dil.
Altine dëgg la war a.
Altine dëgg, voilà, jaajëf waaye Yacine Seck. Nee na altine dëgg la war a doon. Altine dëgg moo di ku si nekk nga xam exactement lan moo la yóbbu sa Assemblée nationale. Ku si nekk xam ne askan wi ñoo la tànn teg la fa ngir nga représenté ko. Bàyyi leen seen xel ne amul député coloré, man député diw laa. Bés boo leen ko defee rek, yaakaar ba askan wi amoon si yéen teggi ngeen ko. Bougane Gueye Dany ba tey mooy ñaax député yi de, ne da leen l'heure est grave de. Fii réew mi toll, jàmbat yi bari na, boolu jàmbat li bari na. Kon nag bi yeboo ngeen xam ne ay jàmbatu askan wi ngeen war a yóbbu sa pencum ndawi réew ma ñu waxtaane ko. Yéen député opposition bi, bàyyi leen xiiroo beex ŋaayoo bi te waxtaan si seen biir, ndax nag xajaloo bi du seen arrangement sa Assemblée nationale. Li leen tax a jóg moo di fexe leen ba bañal Macky Sall la mu bañaloon Abdoulaye Wade. Troisième mandat wala troisième candidature, nee na ko warul mën a jàll. Grand place ba tey ak Bougane Gueye Dany nee na 14e législature bi, ngalawaay bu leen nangu mukk la nga xam ne nii moom président Macky Sall daf ko bañaloon kii di Abdoulaye Wade. Nee na fexe leen ba président Lamine Gueye fa mu tëdd, bu ñu jógee ci 14, bu ñu installé 14e législature bi, bu mu am la ko fa naqadi, bu mu am lu ko fa naqadi, ndax nanu fës ne taxawee sa Assemblée nationale. Député yi doon leen ay député du peuple, représentant du peuple, kàdduk askan wi, ndax penc ma ci boppam yéen la ñu tànn, askan wi yéen la ñu tànn, yéen leen fay représenté. Kon nag doon leen ay député yu nga xam ne nii li leen tax a jóg du lenn lu dul taxaw askan wi. Décision boo leen mënti jël, bàyyi leen xel bu baax ne kon askan wi ci boppam moo leen fa teg. Le Vrai Journal dikk na ci, nee na Bougane Gueye, Gëm sa bopp, j'invite les députés de Benno à voter contre Macky Sall. Yéen kaay yu bari dikk na ci Bougane Gueye Dany, waaye nag moom sàkku na ci Gëm sa bopp, moom njiitalu Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany, nee na waa Benno Bokk Yaakaar sax yéen bëgg naa yéen boo leen dem bay voté, voté leen contre président Macky Sall, ndax nag li mu bëgg bés bu taxawee rek réew mi dana tàkk, te boobaa xam leen ne seen loxo nga sa biir. Yewwi Wallu, l'équation des quatre candidatures au perchoir. Mu mel ni kon ça passe ou ça casse. Coow li ci biir Yewwi Askan Wi am na ba noppi, ndax nag candidature yi bari na te ba léegi trouvé guñu consensus. Ndax loolu du yëngal parti coalition bii di Yewwi Askan Wi? En tout cas mbir la sëb la ko bënn mu ngi ca biir. L'évidence dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany: n'acceptez pas Macky Sall ce qu'il a refusé à Wade. Bu leen nangul mukk président Macky Sall la mu bañaloon li nga xam ne moom mooy kii nga xam ne moo di Abdoulaye Wade. Waaye l'évidence dafa ñëw ci ministre bi ñu dénk wàllum tourisme ak transport aérien, moom Alioune Sarr. Jàppale ne kon dem na foofee nga xam ne mooy aéroport bu Masseck Ndiaye bu Ndar. Ba mu fa demee nag doon xool ndax foofee inondé na am déet. Nee na ba mu fa demee fekk fa benn ndox. Donc moom ci boppam information yi nga xam ne dañ ko génn ci yenn ci ay yéenekaay wala yenn ci ay presse wala.
Ñu gis ko ci net bi.
Kon fekk fa dara.
Fekk fa ndox. Nee na jot foofu ci boppam gis fa benn ndox te yàggatul dara benn compétition dañ ko fa amal. Loolu dafay firndeel ne kon aéroport ba ni image yi ñu doon wax nee na fake news la. Donc dañu ko liggéeyee lépp aw na ci yoon, milliards yi ñu fi def, ñu doon wax naan dugg na ca ndox ma, ndox mu yóbbaale na ko, nee na dara amu si. Moom ministre bi ñu dénk wàllum tourisme, wax fa dëgg neex Yàlla, nee na aéroport bi mi ngay fonctionner nice, good, fine, mojji. Te nag yàggatul dara annoncé na ko benn compétition aéronef la ñuy wax dana fa am.
Aéronef, waaw.
Waaw, dana fa am compétition boobu nag. Bëgg naa dem seetaan yi, monsieur le ministre, bëgg naa dem seetaan yi. Yacine, da ngay dem seetaan yi?
Ah kay.
Ay avion dina romb nii ngay.
Waa, nañ dem.
Dina doy waar de.
Foofu ca Saint-Louis lay amee.
Ca Saint-Louis, l'exclusif dafa ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany, kàddu yoo mu yëkkati na. Non, Bougane nag poñe na réew mi de temps yàq actualité bi. Très bien, parce que ay naataangoom, yenn politiciens yi fu mu nekk nii ñoo ngi ci calcul yi, xool kan mooy nekk président commission et tout ça ngir yokk seen gafa. Moom nag mi ngi ci côté askan wi. N'acceptez pas à Macky ce qu'il a refusé à Wade. Fu mu nekk nii nag moom mi ngi si non à un troisième mandat ba léegi. Moom tànk yooyu foofu la taxawee ba léegi. Bougane Gueye Dany ñëw na ci l'exclusif. Ñu ñëw ci yéenekaay bi di teral Massaly Mamadou, moom dafa ñëw nag dikk ci ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye ak nag Cheikh Oumar Diagne. Nee na nag wax fa dëgg na Yàlla, bu ñu nekkee ci am réew mu nga xam ne wàllum démocratie moo fi am, réew mu nga xam ne wàllum yoon moom moo fi am, jot na nag ñu bàyyi li nga xam ne moom la ñuy doxale, maanaam lu waay neex wax te du mujje feneen, lu waay neex doxale te du mujje feneen. Te buñ bàyyee noonu mu jàll, askan wi ñooy taxaw ne justice bi awul ci yoon. Donc nit bu defee dara, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Mamadou Lamine Massaly mooy ni xamle ci ni ñu jàppee kii di Abdou Karim Gueye ak nag Cheikh Oumar Diagne, moom mi nga xam ne que force reste à la loi. Moom noonu la gisee Mamadou Lamine Massaly. Ñu jàll ci ki nga xam ne rek ci ban la ñuy jël, Yacine, laata ñu yëkkati rek. 24 heures ñëw na ci Bougane Gueye Dany. Bougane nag tey moom moo pañe li nga xam ne moom mooy réew mi. Ñu ñëw ci Le Témoin. Le Témoin dafa ñëw ci crainte yi nga xam ne président Macky Sall mu ngi ko amee. Yenn nga xam ne mu ngi koy tiit sa Assemblée nationale. Xam nga ne dañ leen bu ñu leen yóbboo regroupement, bu ñu leen yóbboo député yi regroupement ca Saly, bu ñuy ñëw ñu war leen def ci ay bus. Dem si Yàlla si Tëngéej, dem si Yàlla si Badara Mama Yacine defoon nañ ko. Ñu waree voté ko maire yi, xam nga temps yi conseillers yi ñooy voté. Dañu jël conseil ay conseillers am, yóbbu leen regroupement, def leen ci ay bus. Xam nga moom arbitre la, xam nga comme joueur yi ah. Yóbbu leen hôtel, téye leen fa ba jour vote bi. Ay bus la ñuy wàccee si buntu maire bi. Maa nga fa woon. Et puis ku nekk waatoon nag ne du ma trahir. Nii nag xam naa député yi Benno yi noonu lañ leen bëggoon def, yóbbu leen sa Saly. Waaye nag ñoom d'accord ñu yebaat leen ci ay bus, ñu yogar yogar yi dugg Assemblée nationale. Xam nga ne matinal bi ñu wàcc ni gis député yi di wàcc ni si bus bisu kii yooyu, bisu nawetaan yooyu, ñuy wàcc par benn benn di dugg après regroupement bi. Donc lépp pour mën a sécuriser li nga xam ne moom mooy seen i vote Assemblée nationale. Yéenekaay bi dikk na si, nee na loolu nag moom mooy problème bi fu mu nekk nii. Problème bi dëgg ci critique rentrée des classes sa Assemblée nationale jour J-3. Nee nañu El Hadj Ahmed Aïdara, député et maire bu Guédiawaye, fu mu nekk nii, nee na candidature am, wax fa dëgg neex Yàlla, négocier ko, waxtaanee ko, fa mu teg tànkam teggi ko. Donc bi boo ñu xam ne bu ñu demee Assemblée nationale, bu ñu nee kan moo bëgg a jiite Assemblée nationale, moom dina yëkkati loxoom. Te loolu te noonu dara du ko dindi, moom El Hadj Ahmed Aïdara. Donc biir Yewwi Askan Wi nag, coow li moo di ani kan mooy nekk candidat bi nga xam ne moom la ñu jël. Ousmane Sonko daal dina ci wax, weddi na ni moom Lamine Thiam la àndal. Sonko dema tout soutien à Lamine Thiam. Te wax na nag ay vérité. Moom Ousmane Sonko nee na candidat bu opposition bi, mu neex mu naqadi, Yewwi lay jóge. Am biir Yewwi donc ay taxawoo ngi ci, ay ñeneen ay parti yi dajale ñu ngi ci. Moom ci boppam nee na mu neex mu naqadi, Yewwi Askan Wi fa la candidat parti yi dajale ñu ngi ci. Moom ci boppam nee na mu neex mu naqadi, Yewwi Askan Wi fa la candidat opposition bi di génne. Soit candidat bi daf fay jóge, wala après nu golo xam boote doomam lëngoo neex na, waaye ko bàyyi mu dem axi bagam, collaboration bi daal di tas. Ousmane Sonko moo wax loolu ci yéenekaay bi di Les Échos. Ahmed Aïdara maintient sa candidature qu'il pleuve ou qu'il neige. Mu xiin, mu taw glace wala mu taw ndox. Plan Orsec.
Wala mu inondé.
Wala mu inondé, wala ñu déclenché plan Orsec, wala lu mu ci manti doon.
Moom
ay canaux à ciel ouvert pour évacuer ndox mi. Yoonam nekku si. Ñëpp xam nañu El Hadj Ahmed Aïdara bu màttee day dagg.
Aywa.
Nee na candidat la te am na ci droit. Bu ko neexee nekk.
Am na ci droit dëgg dëgg. Dëgg dëgg am na ci.
Dellu ci ginnaaw. En tout cas yéen kaay bi dikk na si. Kon nag li ci kanam Raw li gët lépp dina leer altine 12 ci weeru septembre. El Hadj.
Yàlla aywa Hadj Mansour, vous avez les titres.
Dikkati naa. Altine gi day dina métti lool ci Assemblée nationale. Wala Bougane Gueye Dany ci Direct News ne jaru ko de, dañu war a taxawal 14eelu législature bi. Moom Bougane Gueye Dany ne député yi, yéen laay waxal, altine gii ñu dëgmal nga xam ne ci la ñu war tabb kan mooy njiitu Assemblée nationale, warta nekk nag altine boo xam ne bu naxee mbaay la, bu dof dof lu la ak bu manqué. Bougane ne leen ngeen faree ci opposition wala ci nguur, bés la boo xam ne de ku ci nekk sa tur dina dugg ci taarixu réewum Sénégal. Ngeen war a janoo ak histoire, waaye tam taxaw ci seenu conscience, ndax nag bu ngeen di wote te ngeen war a woteel la nga xam ni moo gën ci Sénégal akub askanam. Bougane Gueye Dany ne leen honorable député, keroog ba ñu leen yóbboo ca place Soweto 31 ci weeru suliet gii, sénégalais yi nag dañ leen xamal ne yéen yéen a leen di teewal foofee. Loolee nag faw ngeen def ko seen bopp, waaye tam doxalee ko noppi par loo dëgg-dëgg. Bougane ne dafa war a jeex ci réew mi. L'exclusive yéene kaay ne ma moom Bougane Gueye Dany nee na honorable député yi, bu leen nangu def la nga xam ni moom président Macky Sall mii da ko lankoon Abdoulaye Wade ci jamonoom. Grand place ne ma moo taxit Bougane Gueye Dany nee na leen ndax daa ngeen nangu nag nekk ay député yoo xam ne dañ leen di bëmax rek, fu ñu leen tëñal tëñëxee ñu daal di fay taxaw. La neex ngóor moo leen neex, bu ko neexul neexu leen. Ngeen di neexal ab président boo xam ne nii bu doonuk bés la mandaam bi daanaka ma nga ca gee. 24 heures yéene kaay ne ma Bougane nee na député yi, jamono ji ak fi Sénégal toll, bu ngeen nangoo nag daal di teg ca kaw présidence Assemblée nationale te président Macky Sall bëgg te barki Dembo Ndiaye moom président Macky Sall def la ko saf ca Badio Camara ca président bu Conseil constitutionnel. Moom président Macky Sall nag wan na leen ni da leen jéppi, wan na leen ni daf leen di tuutal. Moom président Macky Sall wan na leen ni da leen di banaliser. Président Macky Sall wan na leen ni teggi na seenu worma, waaye tam jébbal leen acam goo xam ne nii yéen ak sénégalais yi rek yéen a koy dundee, fu ngeen jaar ñu ne leen acam. Bougane ne leen moo tax yéen député yi, altine gii da ngeen war a réagir de, ndax yëngu nag wane ni ay nit ngeen, wane ni am ngeen sañ-sañ ak lu ngeen moomal seen bopp dafa jot, ndax nag bu ëllëgee seeni sët ngeen mën leen xamal ne 12 ci weeru sàttumbar 2022 ci atam bokkoon naa ci député yi nga xam ni xamaloon nañ borom kaaraange gi ci jamonoom président Macky Sall bu Sénégal, ne ko nag président bu Assemblée nationale, député yi ñoo koy fal, waaye du président moo koy fal. Le vrai journal ne Bougane Gueye Dany kay dafa dem sax bay sàkku ñoom ñi nga xam ni ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar bu nu wote li président Macky Sall bëgg. 24 heures yéene kaay ne ma moom Bougane Gueye Dany day nee na député yi, waxtu wi Sénégal fu mu tollu metti na, jafe-jafe yi bari na lool, li ko tubaab di waxee l'heure est grave. Foofee la réewum Sénégal tollu saa si tembe. Bougane ne leen jamono ji fi mu tollu temps dafa cher, lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci réewum Sénégal daanaka ab urgence la. Sénégalais yi ñu ngi dund jaxannama, souffrance goo xam ni yàgg na te metti lool. Kon nag cell cellaaral gi ak noppi ci loo xam ni ñi ngi nappaaje ak di noot sénégalais yi dafa war a doy, di tëlañ tëlañu ci li neex buur, fàtte askanuk réewum Sénégal dafa doy ci réew. Vox Populi ne moom Bougane kay dafay provoquer député yi Benno Bokk Yaakaar yi. Source a ne ma en tout cas Assemblée nationale moom kenn mënta wax ci altine gii ba du jax. Candidature bu Souley Biram Diop gii ab question la boo xam ne nii gaa yu Pastef fi nee ñu waxtaanewuñ ko ci seen biir de, déedéet. Ñoom nee ñu Sonko ci boppam la ñuy xaar, kamu tabb moom la ñu àndal. Les Échos yéene kaay daal di xam le ni moom Ousmane Sonko day daal dinay weddi tuuma ci li ñu ne Lamine Thiam bu Parti démocratique sénégalais lay jàppale. Ousmane Sonko nee na déet, candidat bi nga xam ni bu opposition bi la, ci Yewwi Askan Wi lay jógee. Sonko ne ano, loolu moom dafa war a leer naññ, suñu candidat ci boppam la ñu war a teg ci kaw ci wot gi, lu ko mooy collaboration bi yam fa. Les Échos yéene kaay ne ma El Hadji Ahmed Aïdara de nee na candidat la, muy taw ak muy naaj moom El Hadji Ahmed Aïdara candidat la. Critique yéene kaay ne ma candidature am dafa légitime, El Hadji Ahmed Aïdara maintenir ko, kenn mënta wax ba keroog du yëkkati loxoom ci ñi bëgg nekk président bu Assemblée nationale. Vox Populi daal di may xamal ne Yewwi Askan Wi day saasi tembe mi ngi nekk nag ci guuta ci calcul politicien yoo xam ni kenn xamul fu muy jëmee coalition bi. Yéene kaay bi ne ma ña ngay naj Barthélémy Dias ba mar day taali. Moom Barthélémy Dias nag ab présidentiable la, mën na samp ndëndëm 2024, moo taxit ña ngi koy najee nu ne di wàññi dooleem nu ne moom Barthélémy Dias. Gaa yi nag ne tamante tëmb ak ay rayante yu sew moo am ci biir allié yu opposition bi ngir nag mën a faagaagal ñenn ñi, daal dina faax nag ci ndënd gi nga xam ni opposition bi war na ko samp 2024. Kenn ku jege Barthélémy Dias daal di xam ne ci Vox Populi ne moom Barthélémy Dias mi dañu ko trahir na leer. Yéene kaay bi ne ma demal Angleterre, ña ngay jooy seen reine Elisabeth II. Tribune yéene kaay ne ma Sénégal gi day ñàkk la ñuy jooy, askanu Sénégal ñi ngi dund misère goo xam ni metti na lool. Yéene kaay bi des média bi ne ma kenn du ca ñàkk na ku dul nguurug Sénégal, ndax nag lépp loo xam ne dal na askan wi cig métti, cig ñàkk, cig naqar, cig tumranke, nguurug Sénégal yéene kaay.
Bi ne ma moo ciy njaay. Fii ci Sénégal la nguur gi jël ay doomam ñu nekk ay mool, nekk ci géej gi di dóor seen waar. Moom nguuru Sénégal deful lenn lu dul jël suñu géej gi jaay ko ñoo xam ne bitim réew la ñu nekk di ko nappee. Ñoom mool yi ci boppam nekk chômeur seen biir réew. Tey jii lekk jën nekk doom bu góor ci réewum Sénégal ndax manqué. Tribune yéen kaay ne ma daanaka ndawal wala leneen loo koy remplacer lit métti na. Lépp yokk ci réew mi, lépp lépp ba mar day taal yi. Tribune yéen kaay ne ma te dara waralu ko lu dul nguur geeg na muy dundee cher lool, metti lool, te lépp nag ci bopp askan wi dañ koy daal di jëlee. Ñuy dund lu neex, askan wi dund naqar. Njëg yi di yokku, la cay ruusee dugg ci gafak nguur gi. Waxtu woowu Sénégalais yi koy dund dugg ci ndóol goo xam ni metti na lool. Sud Quotidien ne ma moo ne tàqali koo gunoog ndóol de, ndax réewum Sénégal la mu yor ci bor dafa bëri. 100 boo jël, 68 ci bor Sénégal yor na ko. Moo taxit réew maa ngi ci tension de. Jafe-jafe yi teggeeku moom xalaatu gun ko heure bii. L'Enquête Quotidien ne ma tension ba day ma ngi ci bët saalum réewum Sénégal. Ñaari nappkat malien yoo xam ne rey nañu leen, tax na diggante malien yeeg sénégalais yi ña ngay xeex. Yéen kaay bi ne ma commandant Ibrahima Seck moo tax ñaawteef amu fa de. Ndaje nag war naa am diggante sénégalais yeeg malien ci teewaayu ambassadeur ba. Tribune yéen kaay ne ma ña rey malien yi day jàpp nañ leen. Niki démb la jàpp gi amee ci diwaanu Kolda. Yéen kaay des média bi ne ma ca kasob Tëngéej ba, directrice ba di Khady Fall la ñuy sàkk mu daal di able. Le Quotidien ne boobu day gaa yi àddu ci ñetteel bu mandat bu président Macky Sall. Président tontu na leen, nee na nag ku yàq démocratie réewum Sénégal moom du ca bokk. Yéen kaay bi daal di may xamal ne boobu day Europe ngay charmer réewum Sénégal ci gaz bi nag. Le Soleil yéen kaay ne Pologne ci boppam 65 milliards la lebal réewum Sénégal. El Hadji Mansour Samb, économiste ci Sud Quotidien, daal di xamle ni jamono ji nguuru Sénégal day mi ngi ci tension, te dara waralu ko nag lu dul bor yu bëri yoo xam ne ñi ngi koy leb bitim réew. Bor yi bu baree bari ba toll ci 10 000 milliards sax mën nañ ne fa yàllaaxu, ndax nag askan wi dañ koo yëg, mu feeñ ci njëkk yi, feeñ ci ñoom. Waaye saa si tembe Sénégal leb na bor yoo xam ne tiital na leen ñoom nguur gi, te feeñul fenn ci askanu réewum Sénégal. Loolu nag moom El Hadji Mansour Samb ne dëgg-dëgg buñ ko waxee buñ ko waxul problème la. Ak lu mën ci am, ñu dékk suñu bopp Yàlla te yendoog jàmm, mbokk yi.